Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko. Jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci Arène nationale. Mbokki amateurs yi, Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée ci saison 2024 2025. Albourakh du ñu def lu ndaw mukk. Pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaago. Ama Baldé, doomu Falaye Baldé, l'enfant chéri de Pikine, moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis, xale bi nga xam ne amagul benn défaite, 13 combats, 13 victoires. Bu jugee Parcelles lépp jóg. Xeexu njaago day jeexam du jeex, nañ ko laaj pël bi. Waaye mbokk yi, beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose, le cobra de Fass, l'enfant chéri de Ndakaaru, moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago, Ndiago or bi, doomu jàmm gën. Cëy boobu combat, arbitre bi laa yërëm. Mbokk yi, bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof, le duel des Lébu. Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall, Ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer, Mbacke Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Ñi nekk Sénégal, 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux. Waa diaspora bi, 15,99 euros. Donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul sunu bet, Port autonome de Dakar, jus Noël mi xew ci jamono, Sénico, la Lonase, Patisen, Chips Cracks, chocolat Delia, thé Flécha, dibiteri Uba, huile J'adore, les bouillons Adja. Entrée supporter 6000 francs, amateur 15 000 francs, loge 25 000 francs, annexe loge 75 000 francs. Cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk. Jaarama Albourakh.
Aïcha, mi ngi noonu, nee naa la yaa ngi fii nga xamante ni mooy Rio biir Tëngéej. Kii ma toogal ko xool xam ne champion la, macha Allah, muy ki nga xamante ne mooy doomu Dango. Gis nañ ko dernièrement bi muy génn arène nationale. Tey mu ñëwaat dugg ci journée bi nga xamante ni mooy le 16. Tey normalement dañoo waroon wax grand combat doomu Dango, mais ñu dugg ko ci journée bu am solo, ay champion di ci bëre, ay ndaanaan di ci bëre. Nee naa la le 16 lamb dina dekkiwaat, parce que ku gis ñi nga xamante ni lañ boolee le 16 bi, macha Allah, nga xam ne lamb day ñëwaat. Mais dañ ko boolee xale bi nga xamante ni mooy Thiatou Yoff. Gis nañ Thiatou Yoff claf bi passé li mu fa def, gis nañ Thiatou Yoff ak dernier combat wa, macha Allah, nan la ko waajee ak nan la war a ñëwaatee. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom, julli sangu-sang yi, di sant suñuy waajur bu baax a baax, di ñaanal ñi nga xam ne suñuy waajur yi fi jóge yëpp, suñu borom yëral leen taxaar leen àjjana, di ñaanal suñu waajur yi fi des yëpp gudd fan ànd ak wér ba fekk suñu njëriñ. Ñu ngi nuyu waa Tëngéej yëpp aussi. Tey moom, comme ni ñu koy waxee rek, mën nañu wax ne def nañ émission bu ne, mais émission bi moom dafa gën a nekk émission ci émission yi, parce que fi ñu fekk la ak ñi ñu fekk aussi mooy ñoo xam ne tey jii ñoo ñu tette. Ñenn ñi suñuy rakk lañ, ñenn ñi suñuy mag lañ, ñoo defandoo lépp. Donc émission bi dafa naturel. Waaw, mais bisimilah.
Yëg-yëg bi lan la ko?
Waaw, dañuy am contentement lool lool lool, parce que heure bi waroon nañu fekk sax ñuy dallu, mais ki ñu oo moom, ñun ñëpp suñu kilifa la. Parce que comme ni ñu koy waxee rek, bu ñu ñemee tey ba toll fi ñu toll, moom la laay wax, parce que ay tout tànk lañu woon di ko fréquenté, di def lépp, xam nga mu am fu mu ñu teg. Suñu baaxee moom la, suñu bonee moom la. Donc dañ koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal aussi maakaanam bi nga xam ne fi lañ toll nii di def émission bi, mu dem ba am ci yu baree bari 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 bari. Di ñaanal aussi ànda bi, xam nga, comme ni ñu koy waxee rek, ku si nekk lépp looy yëngu rek, suñu borom defal la ko, parce que aussi ndaw yàggul. Donc daal ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Yéene bi nga xam ne moom la am ci man, moom la am ci doomu aadama yëpp, suñu borom defal ko ko. Di ñaanal, comme ni ñu koy waxee aussi, ki nga xam ne aussi moo tax émission bi am, muy Petit Baye Fall, ci combat bi mu jëm moo Oli Gëns, suñu borom defal ko si ndam lu kawe njortam, maanaam ndam loo xam ne sax moom daf koy yéem. Di ñaanal aussi maanaam Abdou Gueye aussi mi nga xam ne suñu rakk la aussi, yaayam nekk ku baax, moom mu nekk aussi nitu kese, di ko ñaanal combat. Te incha Allah lépp lu ñu mën a wax rek pour mu am combat wala ñu def ko rek, dinañ ko def incha Allah.
Aïcha, mi ngi
Non, buñ ko tëggul Rio Events dañ koy tëgg sax, loolu moom waxtaan nañ ci, te incha Allah moom dina am combat. Di ñaanal mbaru Tëngéej ci am combat, suñu borom defal leen ndam. Di ñaanal ñi amul combat yëpp aussi, suñu borom may leen combat.
Nga jóge ci xeexkat muy ki nga xamante ni mooy Gris 2, macha Allah, doomu Dangu ñëw jëlaat ki nga xam ne mooy Thiatou Yoff, daa xeex Gris 2.
Waaw, mais ñun xam nga moom licence moom ñaara ci am: lutte simple ak lutte frappe. Ñun lutte simple, lutte avec frappe lañ opté dagg. Donc buñ ne bëre dóor rek, kon jeexal na wax ci loo deful rek ñu def la ko.
Pare nga.
Waaw, non, loolu yàpp suñuy mbokk la sax, ñëw ba fii naan pare nga moom, loolu moom yàpp suñuy mbokk la quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, mais làmb la, moom li wax rek, moom lu mu mën na ko def, man lu ma mën naa ko def.
Mais lan lañ mën a xaar ci doomu?
Ñun mësuñu bëre lu soof. Waaw, donc nag bu ñu ñëwee bii day gën a metti rek, te dafa am fu ñu jóge aussi, Baye Fall yi yëpp am fu ñu war a teg. Te fi ñu taxaw dafa xaw a yàgg, te dañu war a puus suñuy rakk ñëw taxaw foofu. Moo tax nag waruñu fa sax taxawaat di taxaw, dañuy puus rek suñuy rakk ñëw taxaw suñu place.
Fi làmb Tëngéej toll, fi champion yi nga xamante ni ñoo ëmb Tëngéej, ay doomu daangu, ay ama neex, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ci kaw. Li ma wax sànq, heure bi waroon na fekk ñu bëri ay combat royal wala ñu bokk ci loo boobu noonu. Tey fi nga xam ne fi la seen làmb toll.
Waaw, mais loolu xam nga de benn instant sant Yàlla rek, mais comme ni nga koy wax nii rek, koo gis ku ñemee ku nekk rek dañ ko dee. Tey jii comme ñun amuñu lu dul Tëngéej. Bu ñu daanoo Tëngéej yëppay daanu, bu ñu daanee aussi Tëngéej yëppay daanu. Donc comme ni ma koy wax rek, nañu nekk benn say rek. Ñun Tëngéej bu ñu nekkee benn say, ñun ñëpp ñu yëkkatindoo dóorandoo, amul dara loo xam ne daf ñuy jafe.
Loolu léegi daa mel ni mi ngi ñëw, parce que dernière sortie ama neex bi, Tëngéej bi yëpp benn la nekk. Est-ce que gisoo leen ni làmb gox?
Non, noonu la mas a demee sax, mais xëy na gars yi comme ni ñu koy waxee, man su may bëree même bu Petit Baye Fall demul wala maanaam yéene bi dafay àgg. Mais tey jii dañu nekk ay nante, parce que bu njëkk dañu waxoon dañu nekkoon ay seer, dañu diviser woon, ku nekk toog sa coin. Mais tey jii ñun dañu war a boole la ñu am yëpp. Képp kuy dem, man gëwma sax ay tête de file, ama ne loolu laa koy wax. Gëwma loolu. Man li ma gëm mooy bépp mbër boo xam ne yaay bëri ji si jour bi, yow yaay yor drapeau Tëngéej, yaay tête de file Tëngéej. Man loolu laa gëm. Su may bëree le 16, man maay tête de file bi. Petit Baye Fall buy bëree le 23, moom mooy nekk drapeau Tëngéej. Abdou Gueye aussi, man loolu laa gëm. Yee te incha allah ñun ñëpp, incha allah li ñu bëgg mooy comme ni ñu koy waxee rek, ñun suñu doole, xam nga lan mooy suñu objectif? Mooy ñun Tëngéej ñu yóbbu làmb fu mu masul àgg. Ñun loolay suñu objectif. Que mu nekk man Non, loolu yàgg na.
Juboo boobu mi ngi si Tëngéej.
Mu nekk man, mu nekk Petit Baye Fall, mu nekk Abdou Gueye, ku mu ko si nekk rek, ñun am nañu yéene boobu si ñoom. Mais l'essentiel, Tëngéej nañu fexe ñun ñëpp ñu yóbbu ko foo xam ne tey jii si làmb, maanaam ñun ñëpp dañuy fier nekk ay doomu Tëngéej.
Ñu gis sa dernière sortie bi, macha allah, xale yi liñ la wuy say biir arène nationale, mobilisation.
Waaw, mais ñun noonu la. Ñun xam nga gars yi dañuy wax ay fans club ak yooyu, ñun gëmuñu yooyu. Ñuy toogee nii, ñun ay frère lañ. Ñun ci làmb lañ nekk di ci yëngu. Keneen ak keneen ku si nekk am na looy yëngu, te lu si waaye di yëngu rek, soo si ootee rek mbooloo mi yëpp dañ lay fekk sa. Ñun loolu lañ gëm. Nekkul ay fans club, affaire jigéen yooyu fan nit, déedéet. Ñun doxee ñu noonu. Ñun ni ñu doxee mooy xam nga rek noonu la demee.
Man li may wax nii, Yàlla moom moo doy seede. Man Yàlla moom moo doy seede. Kii xoolal, kii du sama mbër. Man kii mooy sama mbër. Man doomu daangu du sama mbër, Petit mooy sama mbër. Kii sama rakka la, kii mooy sama mbër. Est-ce que dégg nga fi may waxee nii? Moo tax xool bu demee damay wax sama rakk naka ñëwal. Kii mooy sama mbër, man loolu rek laay wax. Kii du sama mbër de, sama rakka la, sama deret, sama lépp, mais kii mooy sama mbër, amu si droit. Ah, mais Tëngéej nag bu jógee, man ma teg bu doon bakken pour Tëngéej am ndam, ma teg sama bakken.
Waaw, ni mu ko waxee noonu la demee. Moom suñu comme ni mu ko waxee rek noonu la demee. Moom suñu mag la, suñu kilifa la, noonu la ko waxee. Comme li ma wax rek, man li ma gëm mooy li ma lay wax nii: képp kuy bëre si bés bi, yaay tête de file bi. Le 23, ñun ñëpp Tëngéej yëpp dañuy boole la ñu am, suñuy dërëm ak suñu fukki dërëm. Dafa am lu mbëru Tëngéej di wax te barki Seydina Mohamed, man gëw ma loolu. Man xam nga la laa gëm? Man fukki dërëmu Petit laa gëm, 100 franc bi, 15 diw. Ñun loolu la ñu am, moo ñu gënal barki Seydina Mohamed ay milliards yu keneen am. Et ñun am nañ jàppale de, parce que tey jii ñun suñuy rakk ak suñuy mag, fukki dërëm yi ak 15 yi ñu dajale ñu ko jox, buñ ko xeeb. Xëy na nag comme niñ koy waxee rek, jaaxaan moom asamaan maanaam dabul suuf. Boo téemee xool asamaan, da ngay xool fa ba sa bët rek, mais du foofu la asamaan seem. Mais ñoom ñu ngi leen di sant bu baax, maanaam ci lépp, parce que ñun dañu am lu gars yi amul te gars yi xamuñu ko. Mooy Petit lu ma war a wax dama koy wax, mu neex mu naqari. Maanaam ñun dañuy ànd si dëgg. Big lu ma war a wax, mu neex mu naqari, dañ koy wax. Maanaam ànduñu ci parce que ñun am nañ tur, dañuy bàyyi si ñu neex, déedéet. Des fois dañuy jëflante ba nga naan c'est-à-dire ni mu demee nii. Donc te loolu mooy dëgg. Ñun bu ñu juumee dañoo xam ne ñoo juum, ñoom bu ñu juumee ñu xam ne ñu juum, te loolu mooy dëgg. Fii looloo fi am. Wax naa la, nekkul ay fant, déedéet. Ñun jobee ñu noonu, ay mag, ay rakk, ay deret. Ñun loolu moo ñu boole. Mais comme niñ koy waxee rek, la ñu fi indi tey jii, la ñu fi indi noonu la demee. Ñun la ñu fi indi tey muy Petit Baye Fall mi nga xam ne tey jii moo xewle. Yàlla xam na ne amul journaliste mu owul, mais dañu aju loolu. Mais comme niñ koy waxee rek, lu mëntoon ñàkk faa mu am. Petit ñu ngi koy ñaanal si bés bi mu jëm, mu nekk làmb boo xam ne comme ni ñu koy waxee rek, waxuñu sax ay làmb ji mu daan de, dañ koy ñaanal mu nekk làmb boo xam ne da ciy bëri doxee tàkka si ba faw. Loolu lañ koy ñaanal, di ñaanal mbëru Tëngéej yëpp, suñu borom defal leen ndam.
Balaa ngay tàggatoo, victoire bi nga xamante ni ama neex perte na ko.
Waaw, mais ñun ñoo daan, loolu moom ay détails la quoi. Làmb moom.
Recours bi génn na.
Waaw, non, ñun comme li ma lay wax rek, ama neex moo demoon bëre ji, suñu borom defal na ko ndam. Loolu la Yàlla dogal, te lu Yàlla dogal nag, képp ku si man leneen rek def ko.
CNG nee nañ daanu na.
Waaw, mais ñun ñoo daan, arbitre yi nee nañ ñoo daan. Donc nag yooyu moom ñun duñ ci focus quoi. Lu romb la, romb na. Ama neex moo ngi ci leneen, ñun ñoo ngi ci leneen.
Aïcha, tàggatoo.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, comme ni nga ko waxee rek, di ñaanal Petit ci combat bi mu jëm nii, parce que lu mu soxla la. Parce que fi làmba ji toll dafa xat-xat boo xam ne boo daanoo rek da ngay am ay jafe-jafe yu metti. Donc ñu ngi koy ñaanal ndam lu kawe njortam, barki Seydina Mohamed. Ñu ngi ko koy ñaanal, waxuma la sax jël bi rek, dañ koy ñaanal ndam loo xam ne dafay ubbi buntu wërsëgam yëpp, li mu bëgg ci làmb yëpp suñu borom defal ko ko. Parce que aussi mérite noonu loolu ci làmb, parce que ñi ngay dégg booy yëpp ñi ñoo leen ëpp ay ndam. Ñun ñi nekk seen kanam, ñi ñoo ñu gën a rafet palmarès. Ñooñu lu si bari ci làmb, mais wërsëg moo yemul. Mais comme ni ma koy waxee rek, ñu ngi koy ñaanal làmb ji nekk buntu àddunam buy ubbi, mu am ci beneen départ boo xam ne tey jii sax maanaam moom sax du ko fooge. Waaw, comme ni ma koy waxee rek, di ko ñaanal aussi, di o parce que gars yi aussi, comme ni may waxee rek, di o autorités yi, ah, di o autorités yi, di o autorités yi encore une fois. Ñii lañ leen di fay, ñun la ñuy fay, amaana mën nañ ci fay sëriñ, mais ñii lañ leen di fay mënuñu si lekk, mënuñu si naan. Yaa ngi comprendre? Donc ñu ngi oo autorité Tëngéej yëpp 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 yëpp, parce que tey jii ñoom ñooy suñu sat. Ñun bu ñu demee Tëngéej, bu ñu laajtee seen maire, des fois da nga koy rus a wax sax. Mais comme ni nga koy waxee rek, ñu ngi oo monsieur le maire Omar Cissé si bésu Petit Baye Fall bi, mu ñëw jàpp si. Ñun wax naa ko, comme ni waxee, du xaalis bi. Non, non.
Kaar yeeg bi.
Non, loolu lañ soxla, ñun soxla ñu leneen.
Da leen jàppale xale yi ci kaar yeeg.
Dañ leen di oo monsieur Omar Cissé, ñu ngi koy oo encore une fois, dañ lay lancer appel solennel, nga ñëw jàpp si bëtu Petit Baye Fall bi nga xam ne lay fëri le 23. Ñu ngi la si oo bu baax a baax, di si oo aussi Assane Kassé, maire Rufisque Nord, Lamine Diop yàgg na si teew, mais comme ni nga ko waxee rek, dompet sax si sot la bokk, te ñun ñëpp si guerre lañ jëm. Donc nag nit ki buy dem ci guerre, loo ko mën a sotalee rek, sotalee ko, te xam ne bu ñu amee ndam Tëngéej la ñuy ñibbisee, bu ñu amee safaan tamit Tëngéej la ñuy ñibbisee. Di ñaan suñu borom nag, maanaam ànd bi, comme ni ñu ko waxee rek, yàgg sax lool te dëgër, te benn seytaane bañ ci mën dara. Mais vraiment am nañ contentement lool. Di leen sant waa la Bawal la.
Xalaat TV, Jender Production,
Production, Jender Production, promoteur lébu yi la. Donc nag na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw ci lébu yi, tëgg mbëru lébu yi. Ñun loolu lañ koy lancé di ko, comme ni ñu koy waxee rek, Abdou Gueye aussi ci la bokk. Nañu ñëw aussi, nañu ñëw jox ko incha Allah. Non, Abdou Gueye bu ñu ko joxul, ñun dañ koy jox, Rio Events da koy jox, loolu force la, loolu xëccoo la. Waaw, mais daal Bégg nañ ñëpp daal.
Day am la. Kontaane nañ leen.
Waaw, di bëggee Baye Fall yëpp, mais waa ji daa ñi kii, waa ji ñoo doon bëre doomam, dafa metti mu daw génn quoi. Waa ji.
Ancien gloire.
Waaw, mais ñu ngi leen ziar, ñu ngi ziar. Waaw, auzu billahi mina shaytaan rajim. Auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi ziar waa Sénégal yëpp, di ñuy ñëpp, ah, di ñuy góor yàlla yëpp, di nuyu suñu mbër yi fi teew nii ak suñu xarit yi fi teew, comme ni di nuyu Dabaax di sama ami d'enfance Abdou Aziz, ku baax. Waaw, man ak moom yàgg nañ depuis temps booy ñoo demandoo géej, defandoo lépp, mu doon ko baax. Jukkoom jooju doomu dang dafa mën a séddale, mais que mënuñu seede si ñoom. Ñoo defandoo lépp, maa ngi moom mosuñu wax sax wax bu naqare wala ñu fuloo campagne nañ fu ne. Muy sonné si booy bi lépp suñu kanam la. Bi ñu daan nekk kër doo dafa dem di ànd ak doo, moom mu ngi fay jàng école, yaayam nekk fa. Mu doon booy bi yoru bu baax, joxoon ñu cër, te daan ànd ak ñun. Ñu ne ko booy wàññeekul, dafa am si lu ñu ne day wàññeeku di màgg ànd ak si Aziz. Aziz di ko tete si làmba ji ba léegi ni suñu borom toll comme moom bu sante Aziz la dafa delloo njukkal, te yéenam si Aziz moom ëpp na loolu. Yàlla nañ suñu borom defal ñu gudd fan ak wér. Yooyu nag di ko ñaanal nag làmb ji mu ñëw, yàlla na ko suñu borom may ndam. Moom taxawaay bi ñu taxawaay suñu rakk ñi nii dafa rafet, te ñu ñi lañ am, ñun peut-être Abdou Gueye lañ am. Képp ku leen téye la, ñun ñu téye la. Foo toll si ñoom la ñu toll nañu si la fu ko raw, parce que borom Tuubaa ak Njaaram. Di ko ñaanal ne peut-être le 23 bi xat na trop de, mais yàlla na suñu borom def lu ndam, ndam lu sedd guy. Xamul ne Tëngéej bu doon ne Tëngéej ne lamb dafa nekkatul ay koñ koñ, lamb dëkk la. Te mbëru Tëngéej buy génne nga xam ne waa Tëngéej jug nañ. Waaw, bu njëkk na ngeen ay koñ bi koñ bi, léegi amatul, dañoo bàyyi loolu. Fu mbëru Tëngéej jógee Rio sël, ñu xam la ak ñàkk ñu ñàkk la xam, dañuy bër, dañuy ànd ak yow. Ñu xam la ak ñu ñàkk la xam, loolu xam la ak mbër mi nii, loolu intéressé xam la ñu intéressé. Rio bi ngay yëkkati moo ñu intéressé. Dañ lay gunge nga daan ak xoolal nga daan ñu ñibbi, après nga dem ñu dem, xamuñu la xamuñu garaawul, mais Rio gi moo ñuy yëkkati quoi, direct Tëngéej. Waaw, Tëngéej te ñu Tëngéej, waaw, dañu ragal defet. Amul fu ñuy dem si àdduna nit duñu noot.
Parce que Baye Karim Mbacké amul kuy dugg Tëngéej di génn Tëngéej ñu lay noot, ñu lay Tëngéej dañ la noot, muy Dakar ak Ndar ak fu ne. Te bu ñu yóbboo suñu mbër, dañoo xam ne waa Tëngéej dugg nañ, muy doomu dango di Petit Baye Fall di keneen ak keneen. Su bu ñu duggee kenn duñu téye, dañuy bëre, dañuy daan, te xam nga dañuy supporter suñu mbër. Waaw, bu ñu indee jàmm la ñoom, ñu indee ñoom si jàmm, mais leneen lu dul jàmm lañ ko fi fekk, parce que Tëngéej am na lépp, yaa tout. Di ñaanal mbër yëpp si jàmm ak salaama, kontaan nañ.